Alamin. Nuno fog kaame mbokk mi, bala may sikar dama bëgg a tàngal ci raamal ñu xam kan mooy Maam Khalifa. Maam Khalifa Niass mi nga xam ne xawma fan lay jaar, ndax gaa yi jaar fi ma war a jaar ba tax tey ñu xam Cheikh. Moo tax damay lëndëmtu rek. Maam Khalifa, jox ma xaal ma xam la. Lëndëmtu naa di la wëy. Khalifa Niass, yaa jara roy, yaa tontul Cheikh noon ba mu wéy, mu jox lay mbootam nga def lu rëy. Ñas bey nga tool bi te dootul booy, tax na Iblis a ngi tiit di jooy bi nga juddoo rere bi sooy. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas ne Habibalaay. Khalifa Ñas yaay turandoom Rasulullahi, fab ko ci ndeyam, sexal ko làmmiñam wa mu dal di xam mu noppee lii ndax woyofam. Maam Khalifa safaxtuhoo la njëkk a woy, juróomi atam ca la ko woy, fàttale baayam bésab juddoom lam doon wax ak rasulillahi. Khalifa Ñas yaa di kamaal, yow tax nga maa daanu xaal, yow mii gindi waa Sénégal, wal fajiri doy na misaal. Noonu Seexu Tijaan ba yaa kombaal wan ñu borom jawratul kamaal, li tax sa doom yi di Bilaal, ma naan la Ñas yaa di rijaal. Yaa ma woon Abul Habbaas, ma naan la Ñas sa wax du jaas, yow mi ma defar ci ñaari xaas, man lottu naa ci gis samaas. Waaye danaa ko sante Alaaji Babacar, moo def ci man karama Cheikh tabeeg hoyof la ma naxee ba réer ci yoonu Tiijaan. Talaata tisbaar la Alaaji Babacar di tàggoog Omar fi biir Ñaseen di besa yëngal bépp réew ci doole Cheikh Tidiane. Lu Yàlla bind taxaw na jooy, kii di gayndeg tarixa Cheikh Alaaji Babacar Ñas, borom ngërëm limaami Cheikhu Tidiane. Ñi bokk baay bu ñu déggoo seen doxalin dafay méngoo. Alaaji Babacar moo doon Alaaji Omar, Yàlla nañ fekkante xel yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ya biidu ya suudu ya hurbun wa ya hajamun fatu ilayya li aghzil wirdi wa diini. Mama Khalifa Ñas xoyra ya biidu nuno win yeeq ya suudu nuno win baal ya harabun fo we ndefna arab fatu ngar yo njaaɓiidam mi Khalifatul Aji Muhammad li aghzil um jangna nuun werde wa diini ke refna Cheikhna Ahmada Tidiane tenum an noon ka nuun de fo ke refna diine l'islam, yaam xaƴa nu ande ye mi Khalifatul Aji Muhammad a koom ala rime ma Silik a koom Rasulullahi garu a dal faama fat no ngangum na a jangam bo te miñ te cooɗaam ndene mum ñum teen a koom ɗaɗum mboolem oxo andoona yee oxe xoyteel o yaal xam-xam refo. Safatuhu bi yaminin fi musammaratin wa dammani dammatan faqad bi aahilali. Maam Khalifa ye nuun wo ɓikaame a koom ale a rime ma meke Selik safaxtuhu a koom ga'uma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam safaxtuhu a koom safa'altahum fo xe refna Rasulallahi bi yaminin o ɓay soñam a cooɗanum ne fi musamaratin ba o leŋ a maadeerna wa dammani te faɗaam no ngangum na dammatan ka moƴna saɗak sayd biha ilal.
Samrum fo mboolem ko andoona yee ten ref ka refeerna maɗak. Mi Khalifatul Haji Muhammad de Khalifa ref Rasulullahi te ten ref turandooyes. Mi fogu fo ten gon yaay, mi fogu fo ten gon faap, mi fogu ten wen bes fe andoona yee taaga rimel to um nanga xona bes fe Rasulullahi rokna kam a semb a koomum xonka de. Mi Khalifatul Haji Muhammad wa fi samanina haza seyqi mujtahidun bi taatillahi wal anwaari tastahibu. Mbokk yi, Maam Khalifa nee na maa ngi dund ak yéen juddu altine, ñii ne aljuma, te xanaa xamuleen ne wulidal Mustafa bil isnayni fi sibi Abi Talibin wa huqqa lana wa qila laylal harubatil hamlu fihi wa lihaza taqallaba larrahu. Tey Khalifa Niass mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam xam naa leer ga bi mu jógee ko ci baayam, ban bés la fanaani ci biiram ndeyam? Mu ne bésu alxames ca guddi ba set aljuma. Maam Khalifatul Haji Muhammad, ñii ne aljuma la juddu, ñii ne altine la juddu, waaye lu ci mën di nekk dëppoo naag Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu tabbee ci biiram ndeyam Yonent bi ngeroog la ñu wax ne Maam Khalifa juddu na. Ñii ne altine, mu ne walidal Mustafa bil isnayni, Yonent bi juddu na bésub altine. Fan la juddoo? Mu ne lisnayni fii sibi Abi Talibin, ci ngeddal ka nga xam ne mooy baay taxam mooy Abi Talib. Ñu ne Khalifa fu mu juddoo? Ñu ne fii ci Seeli. Ñu ne ci fan? Mu ne ci Saam, ca biti dëkk bala. Kon Yonent bi nee nañ ci sibi Abi Talib, waaye ñeneen na nee nañ ci kër Abdullahi ibnu Yusuf la de. Ñeneen ñi ne la daa rajli qala halu kama nañ ko waxee woon ci Yonent lañ ko waxee ci Maam Khalifa. Maam Khalifa ne la ma am utuleer sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan fa innahi uswatan in sabali ahadun bi seyqi wal Mustafa muxtaaru lil harabi. Te lamaanum na yaay, lamaanum na faap, lamaanum no beso timel, lamaanum no beso roxna aduna, lamaanum no gon. Fa inna lismi bismil Mustafa sabahan mimun wa dalun wa mahal mimu wal haa'u. Waaye laate geekteena mi Khalifa naagam geegit kel de te reti Makkatal Mukarrama, Ababakar, Seydina Muhammad, Seydina Omar, Seydina ko andoona yee taaga refu taaga ten ref Abdoulaye faaba um déggam.
Asalaamaaleykum mbokk yi, Khalifa Laaji Mouhamed Niang moo ñu tax a ñëw fii. Kii leen wax ci Khalifa Laaji Mouhamed Niass, xol yëpp sedd na. Képp ku fi téeméer teg téeméer, yàlla na nga tàggoog ñàkk. Sëñ bi garantal ma la ci barke Khalifa Laaji Mouhamed Niass. Téeméer dongo laa soxla, ku ci andi téeméer rek yàlla na nga tàggoog ñàkk. Waaye kii li ma wax ci Maam Khalifa, xol yëpp tooy nañ. Maam Khalifa dong moo ñu fi tax a ñëw. Damay wax ma ne kër Khalifa Hadji Mouhamed Niass bu ñu xamoon li ñu xam, ay ndeysaan, ay ndeysaan li ñu xam, ay ndeysaan li ñu xam. Am na kër yi bu ñu ko xamoon tegal foofu. Mbokk yi, téeméer dong lay laaj. Kii li wax ci Khalifa Hadji Mouhamed Niass, xol yëpp tooy nañ, tegal foofu. Mbokk yi, ñëw leen jaayanteeg Maam Khalifa Niass. Ku am soxla rek tegal fii, tegal fii. Kii li wax ci Maam Khalifa, ndeysaan, tegal fii. Téeméer dongo, téeméer dongo lañ soxla, téeméer dongo lañ soxla, tegal foofu. Ku fi teg téeméer rek yàlla na nga tàggoog ñàkk ci barke Maam Khalifa Niass.
Amiin, amiin, allahumma amiin.
Ku fi andi soxla wala jàngoro, yàlla na Yàlla faj ko ci barke Maam Khalifa Niass.
Allahumma amiin.
Ku gàtte fan ku fi teewoon, yàlla na Yàlla fekk sa fan ci barke Maam Khalifa Niass.
Allahumma amiin.
Mbokk yi, def leen teew ci Maam Khalifa Niass, ngeen jaayante ak Maam Khalifa Niass, seet seen bopp ba xam.
Amiin.
Man de kenn du ma wax Khalifa Laaji Mouhamed Niass lu la jaayante nag moom.
Est-ce que, est-ce que.
Tegal foofu.
Est-ce que.
Bon, sëñ bi, maa ngi dagg sa lii de, waaye nag ndeysaan sama xol dafa fees. Te lii Maam Khalifa am na fu muy wax mu ne taalibe day ñàkk day ñukki.
Tegal fii, tegal foofu. Ñëw leen jaayante rek Maam Khalifa Niass. Ñëw leen jaayante rek Maam Khalifa Niass. Waaye kii de moom ci Maam Khalifa, ku sa xol tooy, kenn ku bëgg Maam Khalifa Niass, xam nga ne li mu wax ci Maam Khalifa. Tegal fii. Yal na nga dekk ci milliardaire Maam Khalifa Niass, yal na nga ci bokk. Milliardaire Maam Khalifa Niass, yal na nga ci bokk. Képp koo xam ne teg na fi dërëm rek, maa ngi ñaan ci barke Maam Khalifa Niass, barke weer wi ñu nekk, yal na Yàlla def nga bokk ci milliardaire Maam Khalifa Niass. Ku ci am jàngoro fii, yal na Yàlla faj jàngoro ci barke Maam Khalifa Niass.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla faj xaaji yëpp ci barke Khalifa Alaaji Mouhamed Niass.
Amiin.
Yal na Yàlla faj xaaji yëpp ci barke Khalifa Alaaji Mouhamed Niass.
Amiin.
Ñëw leen jaayante ak Maam Khalifa Niass. Ñëw leen jaayante ak Maam Khalifa Niass. Man de Maam Khalifa daay sama nattu de. Kenn nattu woon ma ko dul Maam Khalifa Niass nag. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen mu gaaw. Ñëw leen mu gaaw. Ñëw leen mu gaaw. Faju xaaju gaa ngi fii de. Faju xaaju gaa ngi fii de. Ñëw leen mu gaaw. Ñëw leen mu gaaw. Asalaamaaleykum, sëriñ bi, maa ngi jégalu rek su fekkee mooy benn.
Alhamdulillah. Du yow, waaye li nga àndal la, li nga ko def noonu. Yal na Yàlla.
Waaw, lépp mat na.
Ko fàtte. Salaatul Faatiha.
Nañu toog, nañu toog te Yàlla tax. Ku nekk fa nga toll, boo mënee joxe nga jox ka nga dendal mu ñëw balaa xaal bee fay. Ngeen dimbali ngir Yàlla, lillahi wa rasul. Nañu toog.
200.
Nañu toog rek, 5 minute rek a des.
Jox ko 200.
Maa ngi woon ci Maam Khalifa di koy méngale nañu ko dencee ak ni ñu dencee yonent Yàlla Muhammad. Ñan la bokkat bërëb ba mu tëdd ak ñan la Maam Khalifa bokkat bërëb ba mu tëdd? Ndax dañu ne ku ñu tuddee, kañu la tuddee da nga jël ci moom juróom-ñaar. Maam Khalifa ne du ma yem ci juróom-ñaar, damay jël lépp ba nga xam ne dañuy méngoo, nga xam ne foo ma joxoñee rek, boo gëstoo du ma ne yonent bi rek, mënuma doon yonent bi rek, waaye nag bu ñu gam-gam lee danañ ne est-ce que du moom Xalifatul Aji Muhammad.
Joxal ci mbaxana bi rek.
Mu ne yonent bi Abdullahi mu nga Medinatul Munawar, yonent baa nga Medina, Seydina Omar mu nga Medina, Seydina Aboubacar mu nga Medina. Dem leen Léona Niassène, ngeen xool fa Maam Alaaji Abdoulaye Niass tëdd, kan moo ko fa wettali? Maam Khalifa ko wettali. Ba ko Baay Babacar jiitoo, ñu bëgg koo sësali ci Maam Alaaji, Maam Khalifa ne leen fii maa ko moom, suma digganteeg sama baay kenn du dox ci diggante bi, kuy ñëw ci sama ginnaaw lay nekk, kii jiitu na ma, waaye béréb bi fii mooy sama place. Ñu dal di dëndale Maam Babacar, dal di ko denc. Maam Khalifa génn àdduna, ñu dal di ko denc. Ay sang bu tedd bii génn àdduna, bésu Tabaski, bésu Korité, li tax ma ne ko Allahu akbar, asalaamu aleykum lañ ko tuddee. Ki nga xam ne moom la Alaaji Ibrahima wuutu bésu Korité bi joy ñaan, moo taxoon ma ne Alaaji Ibrahima nañu wax ci jalooreem. Tey jii nii lu war la. Limaam Khalifa Niass joboote moo ko doyloo. Bu ne Cheikh ma ne, mu ne ko waxal mu xaalu dundal Alquran a taxoon taalubeem du yelwaan, te defoon nay nitam ñu dooni ngalam ci Soodaan. Alaaji Omar moomu mooy ki nga xam ne moom la wuuti woon. Bismillahi, bismillahi jegaam i njega xaye o ɗaay na l'islam um soɓoxiid fo jegees tam no mbir ne l'islam simama Roog gimamaam faye miñ na saakel Roog a bakandina in xaye in i yaawel ñaali bo no ngool koor adna fop a mbaadoox no timel Maam Khalifa Niass, adna fop a mbaadoox. Rasulullah, Rasulullah.
Rasulullahi yongin Maam Alaaji yen leer te xota Khalifa Ñas nu min lele mun a te saq leer qad laa nisru zamanin Bahda ma qataba waftara tarraha rauna ma hajaba.
Masha Allah.
Maam Khalifa Niass, képp ku ko gis wala nga dégg ko, sopp ko, sa yaram araam na safara. Rakkam moo ko wax: raahu laa yadxuluuna naara in ramahu bal yadxuluuna aljannati duna ixraaji. Qaala al ubayd layu adaaw na jaasi l'islam naar waa nga tandodin capitaine na l'islam Khalifa Niass premier. Ma ne Khalifa mooy pay ref gonum ɗikandeer a pindum na Cheikhu Tidiane fo tuleer kaga ando dem leer. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Masha Allah.
Maa ngi nuyu waa Mbamb, di nuyu waa Sélig. Li tax ma ne waa Mbamb mooy Mbamb dama fa am cër boo xam ne ak Kucey, wallahi al azim, man dama wax ne yegguma fa, waaye maam Khalifa mooy defal boppam la ko soob. Alaaji Babacar.
Bu leen fàtte salaatul fatiha.
1999 laa riir ci foore jaaga bi.
Acca salaatul
Alaaji Babacar jógee Léona Niassène ñëw ne ey sama séeréer bi. 1999 ak léegi ñaata at la? 46 at, juróom-ñaar taxaw ñu ne ma séeréeru maam Khalifa waxi wàlliwu du fanaan àll. Kon mbokk yi, Sama ñaan leen rek la, cofeel ak maam Khalifa rek lay ñaan.
Jërëjëf. Am nga ko bare.
Sama deret ak mboolem lu ma joboote, maam Khalifa di ci daw ba bañ koy fekki aljanna.
Yàlla dogal.
Ñoo ngi jéggalu ñëpp, di yeesalaat sunu taalibe. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen di jottali nuyoo Ngeekoox ci Yacine Sarr yëpp, ndax ñoom laa fi teewal.
Jërëjëf. Yàlla dogal na li ngay ñaan lu am nga ko bare, xanaa leneen, waaye loolu moom macha Allah, Yàlla defal na la.
Amin ya rabbi.
Xaaji Muhammad, Yàlla ko Yàlla rogaat ba ci njaboot.
Allahumma amin ya rabbi.
Maanaam bu leen fàtte salaatul fatiha.
Ci la ñu nekkoon, waaw.
Ñaareel bi ngeen bàyyi xel ne àjjuma dafa xat. Bu ñu war a jàng wasifa rek.